Xam nga du dëkk, xam nga ko. Ah Bamba.
D'accord.
Saaraba nañ ñibbi Saaraba. Saaraba mosoo leen gis nit jël oto ne Saaraba la jëm. Saaraba du dëkk. Yaa ngi dégg way boobu? Xam nga Saaraba mooy fan? Fi boroom xel yu rafet yi di daje mooy Saaraba.
Mooy Saaraba.
Fa nga dajeeg Vieux Samb.
Waaw.
Vieux Samb mu ngi Italie, nee na waxal ma Jimbori, j'apprécie ses analyses, c'est vraiment pertinent ah.
Waaw.
Moom tam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Kàlla Vieux Samb.
Vieux Samb, waaw.
Vieux Samb nee ko gërëm naa ko.
Alors Jimbori,
Vieux Samb gërëm naa la ko. Waaw.
ñu tëj kaa yi.
Waaw.
Ah, soog a tàggatoo.
Waaw.
Yaakaar naa ni fi ñu koy tëjee rek mooy li xewoon bërki démb ci Grand Théâtre, muy soirée Wally Family. C'est pas soirée bi la ñuy wax, mais li xew ci biir soirée bi. Donc loolu la ñuy tëjee li nga xamante ne bii rek mooy kaa yi, mooy vraiment Wally Seck ñu gis keroog mu indi ay diplôme de reconnaissance. Maanaam Wally Family 2009 la juddu. Wally bi mu demee ba 2023 muy remercier ñi nga xamante ni bi ñoo jàppoon ci carrière am bi nga xamante ni bi muy commencé kenn gëmu ko woon, ñoo ko gëmoon di ko jàppale. Donc mu cité Kebs Thiam, koo xamante ni bi animatrice la, wax ne ko bi ma kenn nanguwu la wane, yaa ma wane. Ñu gisaal fa aussi ñi nga xamante ni bi ñoo daroon Papa Thione, ku ci mel ni ay ñoom Ndiol Sikkim, ay Aminata Fam. Donc ñu ñëw fa aussi dooleel si Wally Seck. Bañ nañ ko ba sax c'est la première fois bi Thione dëddoo ba léegi ñu gis Wally Seck muy jooy sur scène, parce que ñooñu la Wally gisaat keroog, ay ñoom Ndiol Sikkim. Donc démb gis nañu ci Ndiol Sikkim li mu ci expliqué. Mu nekk soirée boo xamante ni bi vraiment c'était riche en émotion. Tamit gis nañu ne YouTube aussi indi nañ fa benn diplôme de reconnaissance boo xam ne nee nañ Wally Seck mooy seul artiste sénégalais bi am 1 million d'abonnés sur YouTube. Donc ñu yónni Omaro mu indi ko. Donc yooyu yëpp ay acte la woon yoo xamante ni bi xewoon na fa ci biir soirée Wally Family boobu nga xamante ni bi dañu ko duppe woon Papa Thione. Ngoone, ma bàyyi la nga def sa analyse, le temps ma ñëw ci Jimbori ñu tëj.
Waa Bamba, li ma la wax keroog rek, ndax Wally Seck bu jooyee ndax gis Njool Sikkim ak ñooñu ba jooy ci chaîne bi rek, dafa yaakaar ne xelam mooy dellu rek ci li nga xam ne moom mooy Papa Thione, comme ni ko Njool Sikkim waxee. Parce que Njool Sikkim heure bu daan dem ci soirée papaam, bu daan dem ci soirée li nga xam ne moom mooy Wally Seck, Njool Sikkim la doon àndal. Comme délégation bu am solo boobu, buñ ko defee ba mu ñëwaat, kon Wally keroog woo nga ko. Moom nee na xamoon na ne Wally dina jooy, parce que ku gis Papa Thione xam nu mu mel ak Njool Sikkim ak délégation bi mu def ak nu mu mel ci Wally, ñëw ci soirée ñëw taxaw, ñu yëkkati prix boobu di ko jox, comme ni nga ko wax ci YouTube bi. Ak li nga wax tamit mooy waa Wally family bi ba ci Kebs Thiam. Ndax xam nga ne Wally bu muy doog ko génn, mën naa ne ñu bëri nangaluñu ko.
Yombul woon de.
Ndax man bokk naa ci ñi ko dem soirée boo xam ne muy way, am ay étranger yu ma tasaloon, ñu ne Thione Seck daf ñoo bëgg a imposer doomam. Ñuy mer summi costume am teg.
Ndeysaan.
Maay ànd ak sama xarit boobu, ñoom Aïssatou Ba, macha allah, ñoom ñëpp laa àndaloon, mooy jabaru DJ Pi.
Aïssatou Ba ak a bëgg Thione.
Dafa bëgg Thione, moom nekk na koo xam ne man lu gën a tax ma bëgg Thione, moom ci Aïssatou la jóge.
Aïssatou apartheid.
Macha allah, apartheid moom moo tax sa mën naa ne Thione Seck tuddee ko son bi noonu, ak ñoom Khady Diak, ñu bëri ñoo xam dañ doon liggéey foofu ci Thione Seck.
Ndeysaan.
Mais soo gisee loolu mu jooy rek, kon am na lu mu yëg. Parce que bu demee ba gis ay xaritu papaam ñi nga xam ne ñoom la papaam doon àndaloon ba ñu wuy ci chaîne bi rek, ñëpp nangul ko. Ndax Thione Seck muy man di sama morom, ñu bëri waale ñu bëri nanguñu ko woon. Dañ doon wax naan na Thione daf ñuy imposer doomam, te Thione imposé wul kenn doomam. Doomam moo bëgg fekk si papaam ci li nga xam ne lii la papaam nekk, mu ñëw fekk si ko si. Man daal côté boobu daal loolu laa ciy gis, ndax Wally ku ko xam rek dafa jar a jàppale daal.
D'accord.
Man moom parfois moom damay sentimental ci côté am, parce que damay xool ak ni mu meloon a papaam ni ko sénégalais yi bëggee woon. Kon bu demee ba papaam wane ginnaaw, Wally des fi, sénégalais dañoo war a bëgg Wally, sénégalais dañoo war a jàppale Wally, ànd ak Wally, ndax xool ni papaam meloon ci sénégalais yi.
D'accord. D'accord.
Wally moom wax dëgg yàlla côté boobu
Ayca Jimbori yi, donc ma bàyyi la yow tam nga def ci sa.
Waa léegi xam nga man Wally Seck, saa bu ma waxee ci moom, ñii gëm ko, ñii duñ ko gëm.
daal na ko yàlla defal jàmm.
Parce que ñu bari dañuy gëm naan rakam la ak papaam la bëgg ak affaire yooyu. Yaa ngi dégg? Tey nag du ma sañoon ngeen defal ma lu xam ni pour ma wan la booy bi nii quoi. Léegi xoola bi ko Aby Ndour di jox. Boo génnee image bi léegi pour mu leer quoi.
Aby Ndour.
En tout cas su fekkee mën nañ ko am.
Waaw, génneel ma.
Bon, su suñu ko
Ndeysaan, Aby Ndour frère am la.
Léegi bi ko Aby Ndour di baate jox léegi, non, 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 man waxuma pour
Sœuram la sax di moins.
Parce que sargal na leen, ah.
dara.
Sargal Sargal na waa kër waa kër.
Sargal na leen.
Non, man dew ma foofu yëpp. Génne ko.
Non, waxuma loolu, daf leen sargal.
Ma wan la. Ma wan la booy bi nii. Ma wan la Wally Seck ban façon la quoi.
Je sais pas
Yaa ngi dégg, waaw, kii ko rek.
Bon, xaw ma ndax dinañ ko mën génne à l'instant, parce que su fekkoon ni waxoon nga teeloon nañu ko wax, en tout cas dinañ ko mën a génne. Mais franchement parler, geste la woon.
Mais Kon xoola xoola, bu la neexoon tey, bu la neexoon.
Waaw.
Comme mënoo leen ko génne, seen technicien gaawuñu. Yaa ngi dégg, xoola, suñ mënoon bàyyi bii di ñëw ma wan la pour ma bañ a defat waxu kese quoi. Xam nga kii léegi comme damay wax, gars yi di am luñ ci niig niigal.
Bi ko Aby Ndour, lan nga bëgg a wax bi ko Aby Ndour di jox?
Non, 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 comme damay wax si moom ñii niig niigal, léegi lu may waxati damay génnee réaction am.
Non, loolu Jimbori jaru ko.
Ma wax leen li déroulé.
Yow li ngay wax ñëpp xam nañ ko.
Xaar, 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 xam nga tey man dama gis, xam nga fan yële passé, ku nekk gàddu na caméra am ñëw si man di ma wax waxu Yaa ngi dégg.
Lan nga ñu wax pour ñu génne? Bi Aby Ndour di battre Wally.
Non, non, Wally Seck. Xoola, Wally dafa def lu woykat musul def.
Ok.
Yaa ngi dégg. Xoola bi ko Aby Ndour di jox xaalis bi. Pour yéen dee leen jàng nit ki réaction.
Waaw.
Xam nga léegi loxo ndeyjooram la téye woon micro bi. Mu yóbbu ko ci càmmooñ, tàllal ko ndeyjoor.
Mais loolu dinaa ko génne léegi léegi léegi. Li ngay wax nii, li ngay wax nii, image yi naa ko génne léegi.
Yaa ngi dégg.
Nga nag.
Comprendre nga li mu la wax?
Aale fa nekk.
Du loolu la def. Ba pare ma wax leen dara, Wally Seck mii fii ci mikaayam nekk, gars yi ak Non, bàyyi leen noonu quoi.
Ali. Ali, Ali. Wan
Ah, mais
Tey moom
Ali, Ali, wan Ali, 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 wan ma loolu.
Non, waxal nag, Non, waxal Jimbori, parce que xam nga la moo
Jégal leen ma ko rek. Tey moom- tax Non, non, tey jégal leen ma ko, amul problème.
Yónnee naa la ko ci commercial bi, wan ma ko.
Parce que sa analyse ngay def si Wally Seck, te Wally Seck ku ne xam na ne yow ni nga mel ak papaam.
Non, non, Waa non.
Nit ki nag Doo munoo, yow munoo bëgg ginaar ba pare nga ne da ngay bañ Tuujam.
waa garaawul. Déedéet. Déedéet, déedéet, xam nga man sax du maag Wally.
Waaw, loo tax ma ne la.
Wally dafa demoon football yi, ñëw fekk ñoo papaam. Yaa ngi dégg, bi muy ñëw sax li nga wax loolu la, ñun gëmuñu ni woon ni.
Kenn gëmu ko woon, kenn gëmu ko woon.
Coon bu demee dinañ am keneen, comprendre nga, parce que orchestre bi dañ daan am coon kese lañ amoon. Mu sonn, mu taayal, coon rek moo daan continuer di woy woy yi. Tey ñu jekki-jekki ñu am ko moom, noonu la demee quoi. Yaa ngi dégg, mais léegi garaawut quoi, bàyyi la, bàyyi noonu. Déedéet, man damay wax, mais damaa xam ne xam nga kaar mu wax la dara léegi-léegi su ma wax. Non, dara du sama problème, man liggéey rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais.
Mais tamit
Non, xaara xaara, wax naa ne bu léegi kii nii, est-ce que du ma dem di def su ma génnee tee dara, ma génnee réaction am ni muy actionné. Xoola booy bi comme ça, yar, teggin, yaa ngi dégg, ak intelligent bi nekk ci moom, yaa ngi dégg, comprendre, ak mën nit ak mën mbooloo, yaa ngi dégg, ak xam li muy def. Xam nga yéen temps yële da ngeen doon gis orchestre bi, gars yi di cambal cambali, ku mu neex ngay cambal cambali, ngeen jékki-jékki mu indil la classement type. Du dëgg. Non, man damay bañ di wax di wane secret garaaw. Tey maa leen ko ñaan moom.
Ah, Jimbori kat mënoon nga kii.
Non, ñaan naa leen, garaawul, yaa ngi dégg. Non, xam nga wax boo demee ba yow soo waxee si nit sax, nit di la saaga, di def ay affaire.
Non, non.
Waa xaara xaara, non, man guerrier laa, yaa ngi dégg, ma wax la dara, guerrier laa, mais dama koy dajale. Man wax dama koy dajale de, kenn mënul tee ma wax wax. Yaa ngi dégg, mais léeg-léeg ma wax wax te wax jotul. Yaa ngi dégg. Soo la su ma waxee wax rek nga yab ma yow, dama ko wax te jotul, mais bu ma ko waxee mu jot.